Ya Rabbi subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah.
Walhamdulillah.
La ilaha. Ya Rabbi moom la nuy duggee di ko génne Njaasaan la ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah.
La ilaha illallah. Laysa kamithlihi shay'un. Yàlla yaay borom jaam ñe. Yàlla yaa yónni ci ñun Sayyiduna Muhammad borom bariyeer ba ca Madina yónneen yaa waral guddi gi. Maami Sëriñ Mambu Kunta international yow laay wayal. Maami Sëriñ Mambu Kunta Cheikhuna ba mooy sa baay Sëriñ Mambu Kunta ko bokkalul maam yaa ko gën maam nabi sa maame Kunta Sidi maam jël bekkaay sa maama la gëstu jox lay garaat ak i may yoneen ba ku mu gëstu jox lay may yow kéemaan yow yaay durun mina durin max durin taqassana fi durin aqa durin yaquutin wa marjaan. Mambu Kunta sa maama la gëstu jox lay garaat ak i may yoneen ba ku mu gëstu jox lay may yow kéemaan yow yaay jamaa ci kaw wurus jaxasoo ak wurus ci biir woor dencu ci biir ngalam maanaam lii di marjaan tontul ma cuune nga naan kuy woy sa bopp doo juum ne ko li may génne mënu koo xam sudul waane waane laay waxal waane lii ma wax sudul nii ñëwal ñu waxtaan ji tey nga won ma burxaan. Maami Sëriñ Mambu Kunta jaraway international sa tur wi siiw na Mambu Kunta njukkal la war na.
International sa tur bi siiw.
Laay lay la la Mambu Kunta jëfam yare waaw walaay international sa tur wi siiw na Mambu Kunta jëfam yare na.
International sa tur bi siiw na.
Waaw walaay Mambu Kunta jëfam yare ay waay ni mu oyofee noonu la diise boo ko laalee kurus ba tar na. International sa tur wi siiw Waaw walaay Mambu Kunta jëfam yare na.
na.
Ah, macha Allah, ñu ngi tijji kilifa gi ñu jox ko rek mu tàmbali jotaay bi incha Allah.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum suñu mbokku internetu LSTV, SNTV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu sëñ bi ak ñu àndal, di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn, rawatina fi nekk nii si Ndiassane, di ziare Cheikh Abdou Cheikh bu Mohamed Kunta, yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko te xaare ko àjjana. Tey nag ñoo ngi fii seet see suñu soppe bi, suñu sëriñ bi, Cheikh Bou Kounta international. Macha Allah. Tey nag man bëggoon naa xam lan moo waral Cheikh Bou Kounta international bi. Nga présenté wu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi jiital si nuyoo bi sunu xalifa Cheikh al Bekay ibnu Cheikh al Bekay ibnu Cheikh Abi Mahamed Kunta ibnu Cheikh al Mulaami, yàlla na fi yàgg lool te wér, xalifa général des Hadj. Di nuyu kilifa yi nekk si réew mi yëpp, muy xalifa général bu Touba ba ci bu Tiwaawan mi suñu wet, ba ci Baye Niass ak Maam Limaamu Laay, ñëpp ñu ngi leen di nuyu ndax Sénégal lépp benn la. Bu loolu weesoo, di nuyu waa télé bi nga xamante ni mooy SN STV, yal na Yàlla barkeel seen liggéey fa tabarakallah. Di kontaan bu baax seen ñëw. Seen première question da ngeen ni lan moo waral international. Waa loolu am na solo. Sama turandoo Cheikh Bou Kounta moo njëkk a doon international. Loolu yaakaar naa yéen xam ngeen ci dara ni yéen a ngi ci keppaar gi. International bi tëbuma tëb rek tuddee ko sama bopp, dama ko doon si samay maam. Moom musta génn Njaasaan, waaye bépp réew ñëw na wuy si ko fii Man nag Yàlla def na génn naa confirmé international bi, vol bu nekk yëg naa ko, loolu waral ñi may woowee international fa tabarakallah.
Macha Allah, sëñ bi, tontu bi am na solo parce que ñu si bari dañ doon laaj lan moo waral international boobu. Kon boo ñu ko leeralee dañ la siy sant di la ci gërëm. Bëggoon nañoo xam aussi lan mooy Kuntiyu ak fan mooy cosaanu Kuntiyu.
Ah, fa tabarakallah, li nga laaj am na solo, ndax lan mooy cosaanu Kuntiyu, kooku soo ma ko laajee dinañ sawar pour wax si, ndax dafa am suñu benn maam boo xamante ni moom moo meññi Kunte yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir Sénégal. Mi ngi tudd Cheikh El Bouna, mi ngi sanc mi ngi ñëw en 1800 la fi ñëw. Bi mu ñëwee 1800, Yàlla dogal mu am fi doomam boo xamante ni mi ngi tudd Cheikh Abi Mohamed Kunta. Kooku noonu waajuram bu jigéen Maama Koddu Diop moom lañ koy woowee. Cheikh Bou Kounta moomu Yàlla dogal avant que sax muy agsi, booy seet Cheikh Al Bounama mi ngi toll si bi muy dugg si mi ngi toll si l'âge de 18 ans jàpp 20 ans. Bi Yàlla dogalee loolu, 6 mois bi mu làqoo la Cheikh bu Mohamed juddu, muy borom raw bi. Yàlla Yàlla yokki leeral, mu nekk ko Yàlla may. Bi loolu weesoo, Cheikh Bou Kounta dem na fu nekk, wër na fu nekk, waaye si dëkk bu tedd bi ngeen ñëw tey muy Njaasaan, foofu la teer si. La ko waral nag, maamam ya samp nañ ko, xam ni fii la waree wërum réew, te dañ ne neenum neen du wërum réew, te moom wër na réew. Cheikh Bou Kounta moomu Yàlla def na mi ngi ñëw, maanaam mi ngi juddu 1800 maanaam 83. Doomam bi njëkk a juddu Njaasaan nag fu mu toll nii mooy Cheikh Sidi Lamine Bou, maanaam muy Cheikh Bou Kounta. Maam ki njëkk a juddoo Njaasaan mooy Cheikh Sidi Lamine, waaye nag Cheikh El Becaye moom mooy taawam, mais buñ ne bu njëkk a juddu Njaasaan mooy Cheikh Sidi Lamine Bou. Yaa ngi may dégg baax. Cheikh Bou Kounta mi ngi nalaw 1914, maam Cheikh El Becaye nalaw toog maanaam 1914 ba 1929. Yàlla dogal si la Cheikh Sidi Lamine toog, ainsi de suite, ainsi de suite, ba tey sunu xarit bu tedd bi di Cheikh El Becaye Kunta. Fi mu cosaanoo booy seet tey ñi ngi waajal guddi yonent bi. Yonent bi nekk sunu maam, waaye dañoo tourné juraat yonent bi, te koo ngénte danga ko jur, moo tax nga sañ koo ngénte. Kon nag branchement Kunta daal, maam Cheikh Al Bouna moom moo ko indi Ndiassane si Sénégal en 1800. Boo amee yeneen question yoo xamante ne danga koy laaj, ñu daal si continuer waat ci kàttanu Yàlla yonent bi.
Macha Allah, sëñ bi, tontu bi aussi am na solo. Bëggoon nañoo xam aussi lu waral gàmmu Ndiassane.
Voilà. Gàmmu Ndiassane li ko waral lenn rek la: yonent bu tedd bi bi mu juddoo sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa dogal mag ñi waxtaan Tiwaawoon di màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy bi mu juddoo Njaasaan di ngénte. Ngénte bi ñuy ngénte yonent bi dañ kaa jur. Sama biir wax sànq wax naa ko, loolu waral gàmmu Njaasaan. Bu leerul ñu gën see leeralal.
Macha Allah, sëñ moom yaakaar naa ne question yi ak tontu yi aussi leer na. Ren moom xam nañ ne sa boobu léegi maa ngi dégg ñu naan gàmmu ren gii sa maam, maam Sidi Lamine Kunta lañ ko tuddee. Bëggoon nañoo xam aussi ban jàngat nga ci am maam Sidi Lamine.
Sama biir wax léegi maa ngi lay leeral ni la Yàlla dafa dogal Cheikh Sidi Lamine sama maam muy borom étage bi toog na 44 ans zéro faute. Nee naa la mooy taawu Njaasaan. Ba mu juddoo Cheikh Bou Kounta si boppam dañu cey gaynde judd na, ndax li ko Yàlla defal. Mu doon woon maamam Souleymane si ay may yu bari, si ay secret jinne yu bari bari. Ku dof da daan la faj, jinne yi da daan leen dañ daan ko sax liggéeyal ba ci étage bii tey. Bu ñu musaan a xëy di liggéey ak moom, bu ñu demee ba waxtu pause da ngay gis lu mel ni ay mbiram, ay jinne maanaam daal di àggali. Bu ñu ñëwee dañ fay fekk leneen loo xamante ni ñoom taalibe yi defuñu ko fa woon. Kër gi amul architecte, amul plan, te tey mi ngi nii tey moo gën a dëgër kër yu bari bari. Tey ku ko tudd sax musiba dal la. Léegi nag taaw bi mu taawu Njaasaan nag.
Yor njëkk a juddoo Njaasaan, Yàlla may ko. Looloo waral ñu jël ko tuddee ko ko ngir martaba bi ko Yàlla may, cër gi mu am si Yàlla am ko si Cheikh Bou Kounta baayam.
Bëggoon nañu aussi xam taax mi ban année lañ ko liggéey.
Waaw, taax mi, laaj nga lu am solo. Dafa nekk loo xamante ni fu mu toll nii muy man mi tey ba ci kii wala keneen ku mën a assuré daal ne année bii lañ ko liggéey, da ngay wax loola neex. Xam nga lu waral loolu? Nit ki booy wax da ngay wax la nga xam. Ba xam nga ni taax mi mi ngi juddoo si xabru Cheikh Bou Kounta bi. Tey ma leeral leen loolu ngeen xam ko. Maanaam benn mbaar moo amoon Njaasaan. Mbaar moomu si la ñu sukkandiku, sunu maam yu baax yeeg mag ñu baax ñi si la ñu ñëw sukkandiku ci di def benn par benn, benn par benn, benn par benn, maanaam ba taax bi judd ci tey. Boo amee yeneen yoo siy laaj tamit ma ñëwaat ak yow si taax moomu tey.
Bëggoon nañu aussi xam ban relation la amoon ak tubaab yi.
D'accord. Waaw, Cheikh Bou Kounta nga wax wala Cheikh Sidi ban relation la amoon? Cheikh Bou Kounta relation bi mu amoon ak tubaab yi, tubaab yi Yàlla daf leen mayoon benn caay-caay tuuti, ngeen baal ma si kàddu yi. Daawuñu soxla nitu ordinaire, nit ku Yàlla mayoon moom lañu soxla. Te tubaab yi seen caay-caay dafa yàgg si détourner Afrique ak détourner suñu sëriñ si. Léegi nag dañuy xool ñi Yàlla may, ñu daal di ñëw si kooku, fexe am ak moom relation, mel ni ku ko bëgg, fekk bëgguñu ko, dañ ko bëgg a suuxal. Looloo dal Ahmadou Bamba, moo dal ñu baree bari. Cheikh Bou Kounta nag dafa yàggoon di bañ loolu. Demoon na ba nga xamante ni am na kuñ naan Modibo Keïta, musul jàng, musul xam dara. Te bu tubaab yi ñëwee dafa làkkuloo Modibo Keïta, tari na Alxuraan, làkk na français, muy Bakara Banaas, lépp wax na ko si mayu Cheikh Bou Kounta pour li ko Yàlla mayoon. Ci gàttal daal, tubaab yi caay-caay gi ñu amoon pour bëgg a daaneel maanaam suñu Sénégal, boroom xam-xam yi lañ doon jaar pour daaneel leen, te Cheikh Bou Kounta daf ko bañ.
Léegi yow ban relation nga am ak Kunta Kunta yu ndaw yi?
Ah, fa tabarakallah, laaj nga ma lu am solo lu ma neex. Ñun Njaasaan gii lañ juddoo, fii lañ yaroo, waaye amuñu fi frontière si benn Kunta. Sama ñi xam nañ ci dara. Ñun ku ci xewle day mel ni man maa xewle, man su ma xewlee day xam ni ñoom ñoo xewle. Amu benn intermédiaire maak ñoom lu dul daal ay mburoog suukar lañ daal, wax fa dëgg Yàlla, fa tabarakallah.
Macha Allah, yaakaar naa ne waxtaan bi neex na. En plus aussi question yi ñu fi posé rek, macha Allah, sëñ bi tontu na ko na ko war a tontoo. Bëggoon nañ tamit xam maam Cheikh Bou Kounta ba muy gàddaay dafay bàyyi woon benn dénkaane. Bëggoon naa aussi xam dénkaane boobu nan lañ def ba xam ko, ak aussi nan lañ def daal ba gis ko. Parce que damay faral di dégg mag ñi di ko wax naan maam Cheikh Bou Kounta dafay bàyyi woon benn dénkaane. Xam nga xale lañ te aussi xamuñu ci dara. Il faut aussi ñu laajte ko comme ça ñu mën a leer suñu nopp ak suñu moroom yi yoo xam ne aussi dañ koy dégg te xamuñu ko.
Macha Allah, li nga laaj am na solo. Cheikh Bou Kounta dañ ko préparé woon li jiitu ko sax muy ñëw. Ñu ni woon buñ ko sonnul, buñ ko sonal si jàng, buñ ko sonal si dara, lépp loo xamante ni war na ko doon rek ak lépp lu mu war a jot rek préparé nañ ko ba pare. Loolu daloon na maamam yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla defoon na li muy def ci moom ba laataaka Jibril di ñëw di ko woowe, di ko wax ikram. Kon nag Cheikh Bou Kounta li daloon maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal na ko moom. Dañ ko bàyyiloon dénkaane. Dénkaane boobu mooy tey li ko Yàlla def tey, te Yàlla dogal amul fenn fooy taxaw di tudd Sëriñu Sénégal te doo tudd Cheikh Bou Kounta. Kon dañ ko préparé démbam, préparé ko biiram, préparé ko biteem. Dañ koy tënk ndax tey comme si minute la ñuy wax, suñ ko dee firi fii ba fii la ñuy fanaan. Waaye daal dañ ko préparé, te la ko préparé mooy waajuram daal ni bu ko kenn sonnal si njàng ci leen. Kon daal si gàttal boo amee dégg-dégg, Yàlla ko jàngal, moo waral mu may ko li mu ko may tey.
Macha Allah.
Boo amee leneen looy laaj rek ñu demaat ci biir ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah, dañuy jaar suñu dernière question bi rek, ndax xam nañ ne ay instant bi ñu nekk nii coronavirus mooy lëmbe réew mi.
Waaw.
Bëggoon nañu aussi ñu xam pandémie bi et ses conséquences et ses perspectives dans le pensée Kountiou, exemple de Cheikh Bou Mouhamed Kounta. Bëggoon nañu aussi xam ban lii ngeen ci jël, ndax instant bi ñoo ngi seetlu kër guñ dugg dañuy raxas ko.
Dëgg.
Bëggoon nañu aussi xam ban matukaay ngeen ci jël par rapport, xam nga demee la gàmmu gi.
D'accord.
Bëggoon nañu aussi xam ban lii Ngeen ci jël seen matukaay.
Macha Allah, li nga wax muy coronavirus mu lëmbe réew mi, wax fa dëgg Yàlla mu nekk loo xamante ni lëmbe na réew mi, waaye li nga xamante ni moom la ko ñëpp di defee rek moom lañ koy defee, mooy mesure barrière yi. Ku ci nekk fooy dugg nga fexe rek ba raxasu ni mu waree loxo yi. Wax fa dëgg Yàlla, asalaamaaleykum wa rahmatullah doy na ci. Ñu moytundu tamit bu ko defee tappaloo bu bari bi. Loolu rek la. Yàlla mi ko xamante ni moo ko fi indi tamit ci kàttanu Yàlla, Yàlla dinañu ko teggi. Loolu kese la. Feebar bu ne jaar na fi, dafa weesu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, feebar bu nekk jaar na fi, après day passe temps rek jàllewaat. Léegi sëñ bi ñoo tudd Abdallah la, Abdallah Mbodj, macha Allah. Bëggoon nañu aussi yow tamit nga wax ñu sa diggante sëñ bi.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di leen nuyu bu baax yéen, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk site bi ba mu kawee lool seen njort. Suñu diggante maam bu nag diggante bu wax naa ni deret sax moo ko jëkkalal, ndax sama waajuru jigéen di soxna Amsatu Kunta, di sët ci Baay Sidi Yaxya, moom ak waajuram bu góor di Cheikh Abdoul Ahad, seen famille boobu wax naa ni duñ ci gan, ndax foofu la ñu yaroo. Barki démb rek ca gàmmu bàyyam nga maa ngi ko fay wax, tabaarakallaahu, moom mii ba mu ñëwee ca kër ga di ko yëgal sunu kilifa di Cheikh Pape Samb, loolu laa ko wax, ma ni ko mag ñi moom ñoom ak ñoom Pape Samb ak ñoom Cheikh Diop la, waaye ñun ñoom ak moom la, ndax ñoo tolloo âge, donte moo ñu mag, waaye te tabaarakallaahu dafa jël jeunes yi fexe leen bëgg leen a nàndal rek li nga xamante ni mooy yoonu Yàlla ak yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yoonu maamam. Loolu tax ñu koy woowee international. Suñ digganteeg moom nag, wax dëgg Yàlla, diggante bu leer la, wóor na soxnaam see toog di sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall. Tabaarakallaahu, maam bu daal lu ngeen wax ci moom ñun ngeen ko waxal, lu ngeen def ci moom it ñun ngeen ko defal, ndax li muy liggéeyal dëkk bi xalifa bi xam na ko, képp kuy kilifa ci dëkk bi rek xam nga ko. Tabaarakallaahu, sànq da nga wax wax ju am solo muy ci góor gi Modiba ak digganteem ak Cheikh Bou Kounta. Li tax Cheikh Bou Kounta tariloo ko Alxuraan, Cheikh Bou Kounta daawul bàkku, daawul def loo xamante ni maanaam ci bànneexu bakkanam la koy, da koy yëg rek def ko, déedéet. Tubaab yi dañ fi ñëw indi pour Cheikh Bou Kounta daawul wax ak tubaab yi, su nit ñi masaana ñëw day intermédiaire lay doon, ndax soxlawul woon tubaab yi, moom tur Yàlla rek moo ko yitteeloon. Bi tubaab yi ñëwee nag amul kenn, mag ñi jaaxle ni tubaab yi ñoom français la ñuy wax te ñun arab la ñu xam ak olof, nan la Cheikh Bou Kounta mën a waxee ak tubaab yi? Ci la ne góor gi Modibo jógal nga wax ak tubaab yi. Ci la góor gi Modibo jóg di lakk tubaab yoo xamante ni tubaab yi sax da leen a yéemoon jour boobu. Gars yi nag waaw naan waaw Cheikh Bou Kounta kii nga xam ni mosul kii bambara la nangam. Cheikh Bou Kounta da ngeen a yéemu ci lool, daan ne xaaral góor Modibo jógal, mu jóg, mu ne ko tari Baqara ba Naasi. Ci la tari Alxuraan, mu ne tubaab mooy lan, li gën a yéeme ci moom laay def mooy na tari Baqara ba Naasi. Ci la ko tari. Moo tax Cheikh Bou Kounta kenn la woon koo xam ni Sénégal xamuñu ko, ñu ngi koy kii nag di ko découvrir di ko jëm, mais mënuñu koo xam, ndax moom dajale mbooloo yittelu ko. Cheikh Bou Kounta ku mu musaana defar ba nga baax danaan la jógal nga ñibbi nga dem defari ñeneen, soxlawuloon dajale mbooloo. Ñoom taalibe yi fi des nga fiy dégg seeni maam ñu des ci dëkk bi yëpp, bi leen Cheikh Bou Kounta defaree, li tax ñu toog fi dañoo bañ ne ñoom duñu dellu, ndax kenn du leen wan lu mel ni ñu ko fi bàyyi di dem. Lii moo waral toogaayu seen taalibe yi ba seeni sët tey nekk fi. Kon ñu gàttal rek te wax ni Cheikh Bou Kounta daal li Serigne Touba waxoon rek, kalaamul awliyaa yi lafs afhamu li annani ana ana wa hum humu. Nee na wëlli yi daal soo leen xamul ne ñoom ñooy ñoom, ñun ñooy ñun. Moo tax Sénégal ñëpp ko ràññee Serigne Touba di Serigne Cheikh Ibrahima Fall di maamu Bunaama, mais cëw gi moo ko gor. Kon loolu lu yàgg la. Moo tax Njaasaan li ma damay seetaan ci Facebook bi keroog, benn soxna di wax lu am solo naan boo bëggee gis ku am yar wala ku bëgg nit demal Njaasaan. Loolu wax ju wér la. Njaasaan doo leen dégg dara ci benn coow, parce que Cheikh Bou Kounta moo ñaanoon lool ci dëkk bi. Sirru ba ñu bindoon ca walaata nag, wax sëñ bi wax na ko léegi, sirru boobu Njaasaan bii la wàcc, wàccul feneen fu dul Njaasaan. Kon loolu faaw nit ñi jéem ko xam, xam ne ñun bokkuñu ci coow li, ñun ay sëtu yonent bi lañu, dañoo ñëw ngir taxawal li yonent bi doon Taxawal bokkuñu ci coow yi, macha Allah, ñu ngi jéggal lu baax ci kàddu yi, macha Allah.
Macha Allah, wax am na solo. Sëñ bi, yow aussi ñu bëgg rek nga wax ci tuuti.
Waaw kay, jërëjëf. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi tabaarakallaahu, di leen nuyu bu baax yéen ñi nekk fii, di leen ziar, di nuyu waa télé bi, di leen ziar bu baax, di leen ndokkeel. Waa di wax ci Mame Bou nag, mën naa ni damay lottu di wax ci moom, ndax sama diggante ak moom samedi ak dimanche la, ndax maag moom mën naa ni yàgg nañu lool, mu doon ko baax, doon ko Yàlla baaxal tabaarakallah, ndax mën naa ni defandoo nañu lu bari maag moom, moo mag nag ci ay âge, waaye man ak moom defandoo nañu lu bari, mu doon ko baax, doon ko Yàlla baaxal, ndax mën naa ni dafa baax, ndax mën naa ni dafa doon maamam Cheikh Sidi Lamine, ndax boo déggee baat yi nga xamante ni dañ koy sikkar muy baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mën naa ne Cheikh Sidi Lamine moom moo ñu ko jox. Leen sikkar bi moo tax Njaasaan bu nit juddoo subhanallah, bu nit deewee subhanallah. Sama diggante ak moom nag, bu ma toogee fii ba suba di ko wax du fi jóg, ndax man ak moom ni ma koy waxee rek, sama diggante ak moom samedi ak dimanche la, ndax Yàlla dafa dogal borom Njaasaan bi nga xamante ni moom ngeen doon wax, am na loo xam ne dafa jëflante woon ak loolu sama maam, muy maam Dame Fall Wade, ndax mën naa ni armeeru Njaasaan yi am na benn rab bu fa nekk, bu rab boobu noonu bu ñu masaana ñëw, bu ñu dencee néew rek rab bi da koy sulli. Benn jour sama maam dem ci Cheikh Bou Kounta ni ko ñun de dañoo jaaxle, ñun de heure buñ fi ñëwee denc fi néew dañuy gis rab bi sulli ko. Cheikh Bou Kounta yabal sama maam, maam Dame Fall Wade, ni ko demal, soo demee ci armée na nga xeex ak taññ bi. Sama maam di xeex ak moom, di xeex ak moom ba rey taññ bi. Karaw gi nga xamante ni moo sax ci taññ bi sax ci sama kaw maam. Cheikh mu ñëw, Cheikh Bou Kounta di ñaan di raay, di ñaan di raay ba karaw gi yëpp ruus. Ndax mën naa ne Cheikh Bou Kounta bu ñu toogee fii tamit di ko wax ci moom fi la ñuy fanaan, ndax ay mayam dafa yaatu, suñu borom da ko jagleel lu bari, da ko jagleel lu bari, ndax mën naa ni ay yëfam yu bare bari booy xool wax la rek, du ay bind, du ay dara, wax la rek, loolu suñu borom moo ko jagleel. Di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Macha Allah, kontaan bi neex na, am na solo. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, suñu mbokku internet SLTV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey ñu ñëwoon fii seet si Cheikh Bou Kounta international. Tey nag firi na lii tax ñu naan international, maa ngi doog a comprendre nag. Macha Allah, yal na Yàlla may ko gudd fan ak wér, may ko, may leen ko yéen aussi, ba ñu mën a fekk ay gàmboy gàmboo gàmm si barke yonent bi. Comme ni ma ko waxee woon léegi rek, Cheikh Abikaay, yal na Yàlla guddal fanam. Cheikh Bou Mouhamed Kounta, yal na ko Yàlla may àjjana te suuf woyof ci kawam si barke alquraanu karim, ndax ñun dañu nekk ay xale te biñ juddoo moom lañ fi fekk, macha Allah. Kon mooy suñu sëriñ, mooy suñu général, mooy suñu lépp, lépp lu ñu am rek moom lañ koy delloo, macha Allah. Ndax man bi ma nekkee xale, sama papa amoon na fii soxna bu tudd Yàlla la Kunta, macha Allah, mooy maamu Pape Samb bi, ba sama papa sax tuddee na ko doom, macha Allah. Loolu nag moo waral suñu diggante ñun ak Kunta yu, te en plus ñun ñoo ngi ñooy waa Bargny lañ. Kon xam ne Ndiassane ak Bargny benn la, macha Allah, kenn mënu koo xar ñaar. Donc ñu ngi lay sant di la gërëm, di wax aussi nga jox ñu sa dernier mot rek, après gars yi tëjaat comme début bi ni mu neexee woon noonu, macha Allah.
Fa tabarakallah, télé bii de, Yàlla ngeen jaari fi siiwa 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 siiw ba wërum àdduna comme ni Cheikh Bou Kounta wëree àdduna, te Yàlla dina ko def, ndax bisu guddi gi kat ku ci ñaan day nangu, te ñun ñëpp ñoo bokkandoo ñaan. Waaw, sunu baat bi nga xamante ni moom la ñuy mujjee wax, maa ngi nuyu sama jarbaat soxna Xadi Kayta, waaye tamit sama soxna di soxna Bunaama Fall, di sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall, doon wëllëre tamit ak Cheikh Bou Kounta. Kon nag loolu lan moo ko indiwaat ba tax na mag ñi jël ma tey samp ma Touba, ma jëlaat dekkalaat li Cheikh Bou Kounta defoon tey, moo waral ma yor soxna si tey. Kon nag mag ñi seen lépp dëgg la. Sànq wax nga ko si baaliga boobu, maamam moom moo ko xalil Cheikh Bou Kounta. Kon nag Sénégal lépp benn la. Yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla barke leen. Ay jeunes ngeen, waaye nag xale mooy dem mag, te seen loxo set na, macha Allah. Kon nag si kaw si kanam, yal na Yàlla taxawu leen. Léegi nag gàmmu la ñu nekk.
Ku ci nekk da ngay am yéene bañ a bokkaale, comme sunu maam Cheikh Bou Kounta ni mu ko waxee woon, dañuy boo koy jaar bul ma bokkaale, na nga fexe ba bul ma bokkaale. Kon nag yéen it ci ñëw bi nga xamante ni ñëw ngeen ko Njaasaan, na ngeen fexe ba ci kàttanu Yàlla YouTube am leen gëm-gëm ak pas-pas ci li ngeen nekk. Xam naa ni ci kaw ci kanam barke borom Njaasaan, Yàlla barkeel leen, seetal seen liggéey bu baax a baax, fecc seen làmmiñ, fecc tamit làmmiñu sëriñ ci ba bépp question boo leen bëgg rek ñu mën ko répondre ci kàttanu Yàlla YouTube. Kon nag ñu tëjee noonu rek, heure bu ñaan jotee rek ñu ñaan, waaye daal fa tabarakallah waa kañ kon ñu def ñaan. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha Allah, kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha Allah, kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Yal na Yàlla barkeel.
Cheikh Bou Kounta Ndiassane yaay doonay Burama. La ilaha illallah. Waaw waaw.
Seydina Rasul.
La Cheikh Bou Kounta Ndiassane yaay doonay La ilaha illallah, la ilaha illallah, Seydina Rasulullah. Cheikh Bou Kounta Ndiassane yaay doonay Burama.
La ilaha illallah.
Waaw waaw.
Seydina Rasul.
La la
Cheikh Bou Kounta Ndiassane yaay doonay Burama.
Cheikh bu ne benn bis dama toog, sama yaram wi diis lool, mu mel ni dama tawat lool ngir doonay Burama. Ma defe ni lii tawat la wala yaram wu diis la, ndeke mbëggee la may gaañ jëm ci doonay Burama. Lii sax du cofeelu lëy la te du it musalma, sama xol bi moo fees jëm ci doonay Burama. Sunu maam 100 at yi mat na, kuy taalubeem bégal waay. Turu Cheikh bu dey siiw, kenn mënu ci dara. Nee leen Yàlla ko def, nee leen Yàlla ko defal. Ay waay, Mam Bu Kunta yaa baax, Mam Bu Kunta yaa baax, Cheikhal Bunaama mooy sa baay, Cheikh Bou Kounta mooy sa maam, yaay doonay Bunaama. Mam Bu Kunta mi ngeen ñëw ci këram doonay Rasuulo, Cheikh Bou Kounta moo di maamam, mooy doonay Bunaama. Cheikh Sidi Lamine mooy sa maam, borom étage bu mag bi. Cheikh Sidi Lamine mooy sa maam, borom étage bu mag bi. Kilifa diine mësu koo yab, kilifa aada mësu koo yab. Cheikh Sidi Lamine daana sampu gerte ba mu jibi doome, mu jiwaat leneen. Te li mujj ji dafay ñorandoo la mu njëkk ji. Cheikh Sidi Lamine ku la sut maam de ko woowe njool bee, Sidi amul maas. Sidi Lamine mooy sa maam, yaay doonay Bunaama.